Dégg.
Kon dafa.
Parce que boobu meruma de, mais dama ko doon attaqué. Mais dama ko attaqué, dama ko doon attaqué, heurtel ko pour wan ne ko li nga nekk c'est extrêmement grave. Ma ne ko te beneen bi soob mooy sa doom yi nañuy dem ba màgg, ba màgg, ay góor yoo xam ne dañ la tiim di ko doon romb bo xale bi fu mu jaay réew ne mu ne la sa yaay, sa yaay yal naa xa defar ay mbaxal yu tàng jër dug ko sow.
Oh.
Te doo si mën dara dara. Te boo keroog xam nga doo si mën dara, ma ne ko dëgg lay doon. Soo xewee sax ñu ne la li nga am fii ak li nga am fii yëpp, wax li yow ni nga mel.
Damn.
Gis nga, ma ne gis nga la seule solution, xam nga mooy lan? Da ngay bàyyi lépp li ngay def, nga gëm ne yow mën nga recommencer à zéro, nga dem hôpital def say test, def say dépistage, def lépp. Boo ko defee pare, loolu dina permettre nga xam ne yow feebaroo. Boo demee ba xam ne feebaroo, boo feebaree nag, c'est pas la fin du monde. Ma ne ko am na ay ñoo xam ne dañoo feebar, feebar bi commencé si jeexee daa. Ma ne ko boo demee am na ay traitement yoo xam ne même boo feebaree ko am sax, ñoom mën dinañ la def ay traitement yoo xam ne sa biir du yàqu. Waaw.
Déggal loolu.
Waaw. Léegi nii waaw, xaa ñu ay KFC de, mel ni ay ginaar KFC.
Déggal loolu.
Loolu la.
Ñoom
ma dégg dara. Ma ne gis.
Li loo ci déglu li koy xool rek.
Ma ne ñoo ngi mel ni ay ginaaru KFC de. Léegi.
Àdduna bi ne am na fi.
Léegi. Léegi alhamdulilah. Ba mu defee test bi, amul woon benn feebar de, mais amoon na ay feebar yu seesowaan daal. Dafa na bilan, am na ay feebar yu seesowaan daal. Mais nekk de moom dafa amee ba pare aussi amoon na traumatisme nag.
Ndeysaan. Ma ko Yàlla dégg waay.
Léegi nag après ndeysaan si la jógee si yooyu commencé def commerce am fàtte. Ma ne ko nag gama expliqué leen, bépp góor bu taxaw si kaw suuf ne la mos naa la tiim, ne ko du waxoo dëgg. Bu ñu amee kaamil sax tegal si loxo sa loxo waat bu la neexee ne du dëgg.
Non.
Maanaam da ngay seetal sa der doom.
Léegi loolu noonu la.
Waaw, na weddi. Ma ne ko bu ñu yoru su le motif, mu ne bu dee yoru su le motif, góor bu tax ne la sekk naa yow ne nga ne ko waxoo dëgg, damaa amoon jëkkër am si doom. Bañaan ba tëdd suuf. Barke Yàlla. Ma ne ko xam nga dafa ko pour yow de, da nga koy def ngir say doom. Ma ne ko parce que instant tu as pris la décision de changer de vie, d'avoir une vie normale, de reprendre tout à zéro. Donc tu n'as plus le droit à l'erreur. Ma ne ko même bu fekkee da nga am koo xam ne da ngay gën a moom nga bëgg ko lool sa laa bu ko jox sa bopp.
Loolu laa
Nice. Mais nag Alibaba bi, Alibaba bi mooy defar bii de.
Ngay.
Alibaba bi mooy defar bii de.
Sama xaalis dama ko jox.
A neex. Man daal la koy publicité man.
D'accord.
Am na Yàlla ko moom, man fu ma neex laay tabax. Bu mu amee njëgu ciment ak suuf, fu ma neex laay tabax. Àdduna Yàlla ko moom. Nga ma ay publicité.
Nga xam ne àdduna.
Bëggoo xaalis de, da ngay bëggoo xaalis, da ngay bëgg lu xaalis, maa gën a bëgg xaalis fuuf.
Ok, bëgguma xaalis. Ngay may lépp dama ko teg si code rek. Lépp dama ko teg si code rek.
Ah.
Mooy lépp dama ko teg si code rek.
Non, mais nag nit mënoo ko téye, xas ko, teg ko ci code, wax ak moom te doo ko def solution. Te solution moom naa la xamal leen de, business bi rek la. Jeune bu si ko jeune boo xam ne da ngay chômer, defal commerce. Alibaba baa ngi fi. Man sax wax naa see wax a wax a wax a wax a wax a wax ba sama sidi bar bi commencé naa jóg léegi. Te aw ma ko woon, mais commencé naa jóg ndax dama see wax ba sonn. Yaa leen jënd. Leen di dem jënd seen bagage si Alibaba, ngeen def formation yi. Doxalal.
Ñaa sa pub bi bàyyi di ko dugal fii.
Sama?
Sa pub bi nga dugal si live bi da nga koy fay.
Dama naa fi léegi.
Gis nga jamono bii nii actuellement dafa am lu ñu ooyee bilan prénuptial. Bilan prénuptial boo ko déggee mooy avant nga takk soxna wala nga avant nga am jëkkër, da ngeen ànd, ku ci nekk def test pour ñu xool ba xam amoo leen benn jàngoro boo xamante tey jii ku nekk mën na ko wàll moroomam mi benn. Ñaareel bi ngeen xool seen groupe sanguin. Parfois am na yenn groupe sanguin yoo xamante bu ñu àndee, bu ngeen ëmbee, bu soxna su ëmbee, doom bi du mën a juddu quoi. Des fois day am parce que dafay éliminer tey jii xale bi, parce que xale bi dafay mel ni comme benn genre corps étranger, maanaam loo xam ne bokkul si yaay ji quoi. Loolu dafay am. Mooy ñaar ñoo xamante seen deret dafa xaw a soriantoo bu mu ëpp, ki nekk plus, ki nekk moins, mu soriantoo trop. Comprends ngeen?
Léegi nag ki nga xamante ni plus la, bu nekkee si biir ki nga xamante ni moins la, ki nekk moins da koy éliminer. Loolu dafay am. Moo tax léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante ni dafay am borom kër boo xam ne ñoom ñaar bokkuñu deret, te seen deret dafa surantoo, mais à chaque fois ku jigéen bu ëmbee, dañuy gis ne xale bi dafay am, xale bi kii ëmb dafay yàqu. Loolu day am. Waaye aussi ñu xool ba xam ku góor gi ak ku jigéen kenn amu ci drépano, parce que góor ak jigéen ku ci nekk bu amee drépano, bu ñu amee doom, il y a des chances à ce que xale bi nekk SS, te SS dafa xaw a métti. Waaye aussi tamit ku nekk xool ba xam amu yenn jàngoro boo xam dafay wàll moroom. Loolu aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que jamono ji góor yi ñu si bëri dañoo sob, jigéen ñu si bëri dañoo sob, donc nag leen xoolaan. Waaye nag beneen bi cob bi ëpp importance mooy góor na bàyyi di laajte deret, góor na bàyyi di laajte deret, góor na bàyyi di laajte deret. Nit ki ngay takk, takk ko ndax la nga gis moom dafa am diine. Takk ko parce que nga gis ne moom dafa yor jikko ju rafet. Takk ko parce que nga gis ne moom dafa nekk ku baax, nga takk ko ci loolu. Waaye deret bi ñuy laajte
Wala ak kii duglul.
Parce que deret bi ñuy laajte moo tax xale yu jigéen yu bëri bëri bëri, dafa naa rek, moo tax xale yu bëri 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 ñii ñoo ngi stressé, ñii ñoo ngi leen di tooñ, ñii ñoo ngi leen di manqué de respect, te fekk duñu ci dara. Parce que xamul tax am na ñoo xamante ni duñ naaj, am na ñoo xamante ni mosuñoo xam ko, mais munoo fexe ba ñu naaj. Loolu dafa am, loolu dafa am, loolu c'est réel. Góor boo xamante ni dafay tiim soxnam, xam ne kii xamul dara, mais du naaj. Deret bi ñuy laajte, deret bi ñuy laajte tamit mu ngi yàq lu bëree bëri. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Waxuma nag xale yi di si profité naan moom man dama ko judduwaalewul, non man di fekk yow du question ko judduwaale.
Maanaam dama lay expliquer leen sa wax boobu ngay wax, sa conseil bu rafet boobu noonu, c'est un couteau à double tranchant.
Li ma lay wax, dara du ko dindi. Xam nga dama ne dara du ko dindi bu nekk.
Xaaral, bu ñu Alibaba dina intéressé, ma ngeen ma message PV, ngeen bind ma formation Alibaba tout court, naa leen jox information yëpp yégal.
Même bu nekkee couteau à double tranchant, am na ñoo xamante ni dañ leen di tooñ carrément. Am na koo xamante ni mu ngi toog di stress naan man sama jëkkër bu ma jëlee nàccu ma, mu def ko problème, te fekk moom si wàll boppam musul xam góor. Li ma lay wax ni kay dama ci am ñoo dañuy ñëw di la ko wax, di la ko jàmbat. Moo def foog taxir.
Waaw, da ngay nangu nag, loolu dafa raar, dafa nànk rek, loolu
dafa raar. Non, li lay waxati bu dugg si
Juróom sàngaw. Waa, xaar rek, xaar rek, dama si dugg nag. Yow xam nga bëgg nii mënut a ne, yow da nga bëgg nekk fii nii bëgg fi def loo xam ne
Am na ñoo xamante ni waa dugg.
Dafa nànk rek.
Dugg war nga wàcc, dugg war nga wàcc. Léegi am na ñoo xamante ni dañuy sëkk seen borom ko pare, ñuy sangu, ñu sentir ne fi ñuy sangoo gis nañ ne am na benn deret bu bàyyi ko ci ñoom. Loolu dafay am. Fekk yow si tàng-tàng bi gisoo dara. Problème expliqué teel rek.
Voilà, yow am nga fi benn cas bu garaaw, mais cas boobu gel bi dama ko fàttee jox sa numéro. Oh là là.
Baax na.
Dama ko fàttee jox sa numéro.
Baax na, parce que gis nga Ak ba pare des fois nga koo xam ne dafay ànd ak soxnaam, mu lekk ni soxnaam bi dafa xata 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 xata, mu lekk ni ki jànk la, mais problème si xel bi day ñëw ne la man de sama soxna dañoo sekk, waaye dama gis ne nàccu.
Lu ko dal.
Ma laaj la li may laaj yëpp, nga ne ma waa lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Ma ne la waa, mais loolu tamit loo bëggati? Lan nga bëggati? Lan?
Xanaa xamoo ne.
Lan nga bëggati? Maanaam yow foo fu nga gis deret? Waaw, pop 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 pop.
Logiquement, dama lay expliquer leen de, logiquement góor boo xam ne musul xam jigéen, bu sekkee ak jigéen boo xam ne musuta xam góor mais amul deret, Bés bu ñu sekkee dina njort ne même bu ko gëmul sax dina njort ne kii y a quelque chose qui cloche.
Ay jaaxle. Moo war a tax moo war a may def vidéo yi nag.
soit Waa, xaar rek, y a quelque chose qui cloche. Kooku bu woowee médecin, bu ko leerlee di ngeen dinañ jubóo. Mais beneen affaire dafa am. Li ma la wax ne li nga wax ne c'est un couteau à double tranchant, mooy dina am ay pègre, ancien gloire, ay njàccaar yoo xam ne guerre nañ guerre bu ne, mbapat nañ façon, mbapat nañ àll bu ne, ñëw lewtal seen bët, jooy jooy jooy, tudd si lal bi, bërëngu, def lu leen saf, te loolu dara safu leen si. Ñooñu dañuy mën nañ profité sa vidéo yi, sa wax yooyu noonu, exemple bu gisee profité jaarale fa. Te am na góor goo xam ne il n'a pas, xaar bu ma dagg nag, yow de dafa nànk nag demee sa waay. Am na góor yoo xam ne ils n'ont pas ce problème, ils n'ont pas ce problème. Mën na am esprit mu ne kii góor moo ko yàq, góor boo ko yàq, góor moo ko defar, parce que jaaru xaalis bii lu mu tilim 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 tilim, lu mu moy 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 moy, lu mu dam dam dam, su ma ko yóbbuwaatee si tëgg mu defar ko ba mu mool, jëloo ma ko mu mel lu bees sax. Góor noonu lay téye jigéen, jigéen ak lu mu munti mel mu ngi ko defaraat. Mais le problème en est que dafa am ñoo xam ne dañoo ñeme Yàlla. Bu fekkente ne da nga feebar, da nga feebar, Li nga war yëg mooy boo amee sa borom kër nga wax ko dëgg bi. Gis nga, jël sa borom kër nëbb ko ay affaire, dem uti say foo ndaw. Boo tasee nante day fobeere, ndaw bi da koy fobeere ne la eh fii dara new fii. Barki Yàlla koy fobeere. Pët la koy def. Bu ma xon na ne.
Nu koy fobeere?
Yaa booy, mu ne la yaa booy, ba nga xam naa mu ne la fii yaa mu ne la fii am na lu fi jot a jaar.
Yow da ngay fobeere, yow da ngay fobeere.
Bu dul ndaraan. Waaw, dul man néew ma ci yooyu. Bu dul ndaraan ne ko bu dul ndaraan di taxi.
Seetaan naa fekk naa yow. Non si yooyu. Yow doo fobeere de.
Am na loo xam ne waroo ma ko def fii.
Xam nga ni gars yi dañuy lavage, yow da ngay lavage. Dañuy jéem. Da nga neex. Yow da nga cuq.
Bu nit di wax lu sérieux, déglu ko waaye.
Yow da nga cuq. Même ma jàmm.
Wóor naa instant permanence la ma doon wax.
Ma ni waa léegi takk nga ko, léegi takk nga ko, léegi amul ndaw léegi après.
Loolu laa expliqué. Am na góor yoo xam ne psychologiquement duñu ko supporter. Man la mën nga tase.
Léegi takk nga ko léegi amul ndaw et après léegi après.
Bu fekkee ko xam ne psychologie antunu ko, tôt ou tard dañuy divorcé. Bu tasee ko xam ne il est compréhensif, nga expliqué ko nu mu demee, ne ko nii ak nii la demee, nga wax ko dëgg bi, nga wax ko dëgg bi. Bu keroogee am na ko mën na am xolu baal la. Comme exemple, comme exemple.
Am na xolu lan? Am na xolu lan? Am na xolu lan?
Jégal la.
Lu mu lay jégal?
Loolu.
Xanaa xamul ne ñu bëri dañuy def erreur si loolu. Xanaa xamul ne loolu sa diggante sa borom la. Loolu erreur la. Déglu ma, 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 déglu ma ak xel. Déglu ma ak xel.
Dégguwuñu de.
Déglu ma ak xel.
Dégguwuñu de.
Góor bi la takk.
Waaw.
Amee na ko ndaw de. Amee na ko ndaw de.
Loolu laa wax.
Amul loo fay jégalu, loo fay nangam de. C'est-à-dire loolu erreur la boo xam ne yaa ko def yow, sa bàkkaar bopp la. Sa bàkkaar bopp la, sa erreur bopp la. C'est pas parce que yow da ngaa def erreur que ni erreur bi nga war a tuubal sa borom, da nga ko war a tuubal sa borom kër.
Waaw, doo dugg.
Fen daal mooy nga nax ko, nga nax ko, après nga jégalu. Mais bu fekkee da nga ko wax dëgg bi yëpp, loo koy jégalu?
Waaw, doo dëgg.
Baal ma.
Dama am na koo xam ne psychologie yoo suy sekk ak yow dafay imaginer yeneen góor yi ni la doon def, ni lay ngolleeg ñi affaire yooyu, loolu psychologiquement mën na ko bañ a supporter. Ne ma sama jabar
boo fa nekkee di baalu nag day gën a grave.
Waaw, déglu ma. Bu dee ku góor ki laa la wax, dafa am soxna, loolu fekk ko ci. Psychologiquement am na ñoo xam ne dañuy supporter loolu, mën na ni sama jabar ni ñu ko doon def ak góor bi jël na loxoom def na ko fii ak jël na làmmiñam def na ko fii ak am na fu mu gis ak am na fu mu dugal loxo bi, am na fu mu dugal tànk bi, position bi def nañ ko yooyu. Psychologiquement am na koo xam ne antanu ko.
Moo ko fa
Kooku sëy bi day yàqu par la force. Wel teyal.
Moo ko fa am.
Am na koo xam ne loolu ñuy wooyee nante plein. Moo bëriwul si dëkk bi nag. Loolu ñuy wooyee nante plein moo lay fekk xolal nga taxawaalu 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 taxaw ba sa lèvre yi froissé. Ba ku la ba moom yow ba mu war a foo ndaw sax day xool sax zéro sax muy war a foo ndaw 10 foo ndaw da lay tiim rek ne ko yow yàgg joow nga, yow gaal bu nekk dawal nga ko, mais jégal naa la parce que xam nga tax ki la bëgg ba bëgg la te bëggantuwul la, loo ko def du ko gis na bëgg ga lay xool da laa bëgg da lay jégal. Nekkal sa jëkkër, nekkal sa jëkkër, jëkkër nambe.
Léegi góor bi nga xamante moom dafa dem foo ba dagg, foo ba wàcc, ñëw toog am soxnaam taxaw di ko laaj, kooku lu ñu ko war a def?
Kooku da ngay dellu si alxuraan rek, da ngay dellu si alxuraan rek, mu tuub ko rek, bu ko tuubul.
Léegi nag kooku nag, léegi nag ku góor ki nag nu muy defee erreur di ko tuubal borom, ku jigéen noonu la defee erreur daal di ko tuubal borom, mais amelul jëkkëram ndaw.
Voilà.
Mu ngi mel ni wax, xaaral, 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 xaaral. Mu ngi mel tey ji nga nekk jigéen di sekk ak moom, mooy la man 10 minutes laa bëgg, ameloo ko 10 minutes, li nga mën ngay def.
Waaw, lu mel la yow instant ñeexu supp baa ngi nii nag, yaa ngi door wax ñeexu supp yeel bi, yaa ngi door wax ñeexu supp yeel bi nag. Problème baa ngi noonu nag. Am na jigéen yoo xam ne loolu ñu ko supporté, ñu ko nangu. Ma wax loolu nga xam ko tey.
Ñu nangu la.
Billaahi wallaahi taalaahi, Sénégal gii am na jigéen yoo xam ne ba ñu xamee ne mës nga sëkk ak jigéen, duñ mën a sëy ak yow. Boo leen takkoon ba ñu xam ne mës nga sëkk ak jigéen, billaahi wallaahi, bu ñu la bëggoon seen bëgg day wàññeeku si ñoom. Am na ñoo xam ne noonu la Yàlla bindee, dañoo fiir naturellement, dañoo fiir te seen fiiraange. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen expliqué sa ex copine sax ni nga doon ko.
Moo tax loolu nekkul lu ñuy nettali. Moo tax loolu ma ni la nekkul lu ñuy nettali, parce que bàkkaar kenn du ko nettali. Déjà def nga erreur kay, jar nga koy nettali. Def nga sa erreur bopp, demal nga tuub ko na ne boo ko tuubee ba pare nga toog dellu sa borom. Lu la Yàlla dénk na nga jël. Mais nekkul loo xamante ni yow sa wàllu bopp da nga war taxaw ne non, man dama ñëw fekk ma ko fa, non kii nangam, déedéet.
Yow peut-être am na foo jaar tamit yoo xam ne dëgg ku ne dafay tuub dellu si Yàlla rek, ngeen ànd ànd bu rafet rek, ñaan Yàlla jégal leen. Parce que àdduna nekkul loo xam ne dafa sax, àdduna nekkul loo xam ne dafa sax, dafay jeex. Donc la moo fi jar tey jii lii am na, yow kii bëgg nga ko parce que da nga gis si moom ay jikko, parce que tey jii je pense que nit ko boo koy takkat ay jikko yu rafet nga gis si moom, xam nga ne am na jaar-jaar, mais gis nga si moom ay qualité, nga ànd ak moom si qualité yooyu. Parce que Yàlla ne la tey jii sa jabar boo demee bi di ko jépp wala di ko beddi, bàyyi xel que ni bu fekkee am na jikko bu la neexul ci moom, am na bu la neex ci moom. Loolu la en fait. Mais bëgg concentré si benn fekk concentré si, concentré si, mais bu yàggee loolu dafay indi ay problème, dafay indi éclatement. Nit ki booy ànd ak moom kat yow yaa ko war a jàppale, mais waroo wëlbati ko yow di ko critiquer si ay bàkkaaram. Kooku def na erreur, def na ay bàkkaar, yow da nga ko war a jàppale, di ko encouragé, xamal ko ne lii erreur la boo xamante ni jeex na, léegi da nga war a góorgóorlu, nga aller de l'avant, nga xam ne lii da nga ko war a tuub dellu sa borom. Mais yow waroo ko gën a enfoncé di ko jàpp naa yow ku bon nga, yow teewoo sa bopp, yow nanga. Mais def na erreur, def na erreur, def na erreur, def na erreur, c'est fini, def na erreur. Li bon kay mooy nga sax si erreur bi.
Li loolu dama déggoo ko de, dama ne yow da ngaa délicieux, yow da nga délicieux yow. Damay la Sénégal gii, réew gii ñu nekk nii, man xam naa jigéen yoo xam ne billaahi wallahi taala bu ñu ni bu ñu ne benn mos nga mooy benn yoon, mos nga mooy, waxuma la tey jii, waxuma la tey jii ngay ay ñoombe de nga def ko benn yoon bu yëg ko, barke Yàlla lay bàyyi tudd seeg yow.
Lu mu koy yëg wala lu mu koy xanaa yàqee wax xanaa nu mu koy xamee.
Xam nga tey jii dafa am loo xam ne honnêteté la. Ki daa baax dëkk gii ñu ne waaw, ay am na ñoo xam ni da nga koy nangul jikkoom rek. Am na ñoo xam ne ñoo fiir bi nangu yooyu, barke Yàlla ñu ko nangu, que ça soit góor, que ça soit jigéen. Am na ñoo xam ne am nañ maturité, nga def ay ñombe ñuy jéggal la. Am na amuñu problème boobu, te loolu du dara, loolu billaahi du dara, ñëpp la mën a dal, loolu ñëpp la mën a dal. War te ku si nekk mës nga def bàkkaar boo xam ne billaahi wallaahi taala bu ne si jàppoon yow tey ji, bàkkaar boo xam ne bu ne si jàppoon tey ji rek mu yàq sa àdduna bi yëpp. Mais dama ne la, mais yow mii nga xam ne gëm nga loolu ni loolu da nga koy jéggal nit, yow war ngaa mën a am maturité nga nangul ne am na koo xam ne moom la du ko nangu. Bu fi taxaw naan ay non kooku nangu ko yow dafa war a bàkkaar beeg da koy lii da koy laak. Mais am na ko xam ne il est honnête, day ñëw ba si yow ne la diw ba mu ne naam, man day ba ma nekkee xale am na donte doo wax lépp. Xam nga tey jii jigéen bu muus mënoo dem nga tëdd ak ay 10 góor wala ay 20 góor, ñëw tim sa jëkkër naan ka ay tëdd naa ak ay 20 góor, ay 10 góor. Xëy na mën nga ko wax ne ko par exemple danaa def naa erreur de jeunesse, c'est que naag ñoo xam c'est que naa koo xam ne nii ak nii nax na ma et wax wax bu rafet quoi. C'est que nag sans góor, sans góor loolu da ngay c'est que sans góor ne sans góor laa c'est que yow def yooyu yëf nit la da ko def.
Naka damaa tas.
Am na war naka ay wala nga def naa.
Sam naa sama.
Ah.
Naka sam naa sama bopp.
Sam naa sama bopp ak.
Téeméeri saam.
Ma di expliquer monsieur ma sax par kii loolu du ma ko yeggale, bu ma yeggale moom monsieur ma sax par kii xam nga di expliquer affaire doo ñëw nga teey nga dal nga tuub dellu sa borom, jégalu Yàlla suñu borom, muur sa muraay bu rafet, jégalu. Ñëw ne ko ah wax dëgg fa Yàlla bu ma nekkee xale jot naa def ay erreur yoo xam ne maa ngi ko def ba léegi. Man du ma nit ku bon, waaye xëy na sama jeunesse jum naa ay jumte yoo xam ne man maa ngi koy jégalu suñu borom, di la jégalu sama jëkkër bi nga xam ne bu fekkee da nga amoon yaakaar si man fekkoo ko fa, xamal ne man ma jigéen mu bon, waaye erreur de jeunesse la. Bu góor gi bu dee nante dëgg la mu bëgg la, yow ko yëg mu leer na ko yow bu la takkee doo ko mos a mooy si àdduna, boo demoon ba dee ba génn àdduna doo mos a mooy. Mais kooku boo ko bàyyee foo jëm? Yàlla bu nekk xale bu jigéen bu set nag, bu joŋee, bu mën a yor kër.
Ñaw.
Bu mën a sëy, kooku doo ko bàyyi pour affaire de ay ndaw tamit comme quoi que, mais sëy tamit du affaire de sexe Sëy kese du sexe.
Waaw, dëgg la. Mais nag teewul nag aussi tamit lii c'est pas une raison pour aussi tamit nga ne ah kon de moom fii na non. Après tamit ku nekk nag jéem a moytu rek, moytu rek, bañ a def yenn affaire rek.
Yëgal kii naan dul médecin mu dul naa naan dul médecin mu teg la si code, médecin moo tegu sa code, du ma teg si code. Yéen médecin yow lay teg si code, yow yëgal.
Mais yow boo dégloo nga ànd ak tey yar ak teggin ak dal, dañ lay teg si code, xanaa nga bañ.
Sa waay fii gisoo fi yar di ko de, fii taalibe rek nga fi gis. Taalibe rek nga fi gis ak dal.
Xanaa nga bañ. Mais boo teyee rek nga ànd ak dal, nga ànd ak dégloo, non dañ lay teg si code, xanaa nga lànk.
Vas-y.
Mais nag c'est pas une raison pour que ni ñu jàpp ne lu ñu neex la ñu war def. Man je ne dois rien à personne, donc je suis une femme libre, lu ma neex lay def. Non, non. Wala man góor laa, lu ma neex lay def. Non, non.
Léegi ma am après ba pare ma am question ma laaj.
Ku ci nekk da ngay toog rek gérer sa bopp, calme.
Ba pare ma am lu ma laaj.
Moytu caaxaan yi, méttu yenn affaire yi nga xamante da lay indil ay jafe-jafe, ay jàngoro, ay stress. Parce que am na jigéen ñoo xamante dañoo dem ba am ay problème bopp, te li nga ko indi mooy lan? Ay goumin.
Loolu c'est réel. Ak góor yoo xam dañuy am ay goumin, te goumin yi li koy te goumin yooyu dafay tegloo, c'est-à-dire yow da ngay nekk koo xamante da ngay dem ba dootoo gëmati sa bopp, surtout jigéen. Bu góor ki ñëw na, mos mos dem, mos dem, keneen ñëw, mos dem, keneen ñëw, mos dem. Yow nag loolu dafay dem ba ci yow day tax dafay créer ci yow manque de confiance en soi, ba nga xam ne dootoo gëmati sa bopp, nga jàpp ni yow góor boo nekkal la war a fooy bàyyi la. Léegi nag loolu nag moo baaxul. De ce fait nag loolu soo ko bëggee xeex, da nga naan man def naa erreur, mais damay téye cool, wala sax man jaaruguma si yooyu, donc damay téye cool. Nga xamante ni góor bu ñëw rek daf may respecté, parce que am na ñoo xamante amuñu compréhension boobu. Seen biir xel dañ naan kii moom non, kii non, kii jeex na tax, kii gars yi dañu ko lekk ba mu jeex, non man desit laa fekk te fekk demul noonu. Nit du loolu quoi, nit du loolu, nit ëpp na loolu quoi. Merci beaucoup Emma. Nit ëpp na loolu quoi, nit ëpp na loolu fuuf. Boo delluwaatee ci Yàlla rek, sa essence yow, xam sa bopp, delluwaat ne ko carrément juum naa, mais c'est pas une raison pour nit di ma si juger, parce que fii ma jaar sama destin la, c'est fini, c'est fini quoi. Mais doo ci profiter di ma jéem a tuutal en tant que jigéen, doo ci profiter yow góor dama ci jéem a tuutal, dama ci jéem a rabaisser, parce que yow am boo dajee benn pervers narcissique day bëgg def loolu arme di ko xeexee. Loolu nag da nga koy bañ, parce que tamit ak lu mu métti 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 sa diggante ak sa borom la. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ak lu mu métti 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 sa diggante ak sa borom la. Waaw, tamit ñëwal la nga wax question la.
Question bi yow yaa ko moom yow. Comme question laay posé: boo bëggante woon benn xale bu jigéen.
Suma.
Bëggante woon benn xale bu jigéen.
Waaw.
Nga xam ko ci mbaax, si teey, si yaru. Yàlla nattu la nga takk ko. Nga ñëw amul dara.
Waaw.
Mais mu nekk correct, mais mu leer na kii ancien jàgg la.
Ancien.
Jàgg.
Fekk takk naa ko pare.
Ancien mbolli mbolli yooyu yëpp ci biir.
Waaw.
Mais dafa tuub dellu si borom, nekkaat ni correct non, mais ancien waga la, def na lépp. Mooy na ñaari góor tiim nañ ko, def ko partout, def na lu ne, mais amul lu mu amul ay lu mu amul loolu yëpp, mais zembere na zembere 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 ba fere yëpp dagg, mbolli mbolli na fépp, mais mu ñëw muuru tuub dellu si boromam. Nga tax ko ba pare nga xam loolu yëpp si moom, nooy def?
Sama bopp dafa ndaw. Man Médecine lay def, sama bopp dafa ndaw, loolu antanu ma ko.
Nooy def?
Yow loolu mën nga koo gérer yow. Duglu ma rek.
Déglu ma.
Duglu ma rek.
Ma ne la xayaan ko dégg.
Man du ma tricher.
Foofu xam lu ma fay am. Xam lu ma fay am foofu.
Man du ma tricher.
Xam nga lu ma fay am.
Mënu ma ko loolu sama bopp, man xam naa man sama bopp antanu ko. Man sama bopp antanu ko.
Waaw, loolu kooku dala amel mbaax. Dala amel loolu nga Amel.
Am lu ma dara. Am lu ma dara.
Mais tuub na.
Duglu ma rek, du ma ko jugé. Du bàyyi ma, du ma ko jugé. Du ma ko wax wax ju ñaaw, du ma ko def dara, mais xam naa ne loolu man xam naa ne man loolu sama xol ak sama xel antanu ko. Moo tax man li ma leen expliqué, xam naa ne kii amalu ma dara, mais xam naa ne man lii antanu ma ko. Boobu nag su ma yëgee antanu ma ko, duglu ma rek, duglu ma rek. Nit doon naa fekk quoi, su ma xamee lii antanu ma ko, dama ko naan lii dafa diis si man, dama ko naan carrément lii dafa diis si man, ameloo ma dara, tu me dois absolument rien, sa diggante ak sa borom la, mais dafa diis si man. Lu ma mënul laa wax, lu ma mënul, ma xam ne lii daf may indil ay xalaat laa wax, dama naan lii mënu ma ko, dama naan lii mënu ko, xanaa ma bañ ko yëg. Su ma ko yëgulee am problème, mais doo xam loo xas ba yëg nii, duglu ma rek, loo xas ba yëg nii nga xamante ni lii ak lii ak lii ak lii. Moo tax ma ne la gis nga loolu bu amee, maanaam explication yeeg fi jaar naa fi, jaar naa fi, loolu dafa war a ñàkk, warul am. Bu amee rek dafay.
Mu ne waxuma mu nettali la ko de.
Ma dem ba yëg.
Benn ancien mbayaar, benn ancien mbayaar la.
Ba yëg ko.
Déglu ma de, ñu commencé sëy, benn ancien mbayaar ne la sa waay, ah ki nga takk, est-ce que xam nga ko diw?
Kooku yàqat la, kooku warul def loolu.
Déglu ma rek, mu nekk sa xarit da lay koy wax ne la diw añ ci nañ ko fu ne, góor def na ko lu ne, góor xam la ko deful, leen rek lekk la ko deful, leen lekk lekk la ko deful, waaye def na ko lu ne.
Non, loolu moom.
Damay la li ma doon wax sànq nag nga may nangul nag léegi, da nga ma koy nangul léegi ba da xalilin li ma doon wax sànq.
Non, mënu ma si tricher.
Dama koy nangul.
Mënu ma si tricher.
Wala waaw,
Sama bopp dafa ndaw, sama bopp, sama bopp dafa ndaw.
Sànq wax ji da nga koo lekk te fekk ne dafa ñoragul, mais ba nga ko doon togg pour jox la ko nga cons ko, te xam naa ne ba nga ko conseillé xam nga lii dafa diis, teel lekk sa waaye teel lekk billaahi. Wala kii naan ana preuve bi, ana preuve bi, Yow loolu bu la ko góor waxee, sa xarit waxee rek, automatiquement yow yàq na sa xel yow.
Moo tax loolu kenn ko wax.
Mais nag xam nga Yàlla ay mbirum dafa garaaw.
Man instant bi ma ko expliqué nii, man ni ma ko expliqué nii, man fi ma toll nii ak sama niveau bi ma toll nii, man jamono bi may waxee nii ak yow laa wax, loolu xam naa ne man antanu ma ko jamono bi may waxee yow nii.
Même yéen ñuy wax comptable baal ko ak yooyu noonu, bàyyi leen ngeen def lii, waxtaan la. Lii waxtaan la. Mu nga baal ko yégal, bàyyi la ngeen def sama seex bi, kii dama ko tippoo, bàyyi la ngeen def yégal.
Non, man fi ma toll nii, man fi ma toll Ak niveau bi ma toll nii, ak niveau bi ma toll nii, c'est-à-dire sama tolluwaay actuellement, xam naa ne loolu man peut-être man antanu ma ko, mais am na tey jii peut-être ci kanam tuuti, peut-être avec le temps, peut-être avec l'expérience, peut-être loolu mën naa ne lii mën naa ko dégg, waaye fi mu nekk man xam naa man sama bopp ndaw ndaw.
Bañ andi la fi loolu rek. Billahi, billahi, avec le temps et dama lay dagg foofu, dama lay dagg foofu, dama lay dagg. Avec le temps et l'expérience doo ko def. Premièrement, médecin nga, doo ko nangu parce que su da ngay yaa ngi xaar feebar yi ne am na mën a denc benn feebar boo xam ne testé nañ ko sax, mën a am erreur test yi. Deuxièmement, sa image doo ko def parce que da ngay xaar say doom. Yaa may dégg, même ma commencé agressif nag, wax la dëgg yi nag, wax la dëgg yi mu leer.
Agressé ma.
Troisièmement, yaa Ma wax dëgg yi ah.
Agressé ma. Agressé ma.
Say doom, say doom. Troisièmement, y a un problème familial, mooy tey jii sa famille bu ñu demee ba yëg ne sa famille bu ñu demee ba yëg wala sa biir famille am na koo xam ne sax mosu koo ngolli, mais loolu, ah, loolu, mais loolu c'est grave.
Dëgg la.
Moo tax damay la am na loo xam ne moo tax Yàlla wax si Alxuraan ne njaalookat bi na ànd ak njaalookat bi. Yaa ngi dégg, Alxuraan la andi de, njaalookat bi na ànd ak njaalookat bi. Dina si mën a wax loolu parce que xam na ne bés dina ñëw, situation bii ñëw, te yow bu fekkente ne musoo def loolu noonu, nga nekk góor bu vierge bu fees dell boo xam ne musoo mooy loolu, bés bu ñu ko jëlee tegal la ko sa kaw lal tey jii nga sëkk ak moom ba pare, keroog ba keroog yow ma xem doo amati jàmm. Moo tax il faut faire attention, ni ko góor si daal di waxee, il faut attention.
Nangul naa
Donte nag yaa lu ñu am lu ñuy wooyee erreur de jeunesse. Erreur de jeunesse dafay bari lool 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 lool. Loo xam ne
Mais boo ko ak li nga wax nii, mais boo ko ak li nga wax
Loolu laa expliqué nii, Brass, loolu laa expliqué nii, loolu laa expliqué nii. Yaa am lu ñuy wooyee erreur de jeunesse. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne kooku boo ko teelee jël, mu leer na kii benn copain la mës a am si àdduna wala ñaari copain la mës a am àdduna, man li ma mës a sekk si góor bu ma bëree bëri, bu bëree bëri trois personnes la. Kooku boo ko téye amoo droit abandonné ko. Boo dee ba bëgg ko, kooku amoo droit abandonné ko, amoo droit bàyyi ko, parce que xam nga commencé naa bi boo ko bàyyee dafay palmarès day yokk.
Waaw kay, gisoo kii nee na erreur de jeunesse ak ñàkk jom du benn, mais sax it koo xamante ni ja sax am na ñoo xamante ni dafa xaw a diis.
Pourtant am na ñoo xam ne nag loolu, am na ñoo xam ne loolu dan la ne, mais bañ koy def amuñu woon maturité bi nga xam ne dañuy xaar loolu parce que boobu.
Non, mais Mais xam nga au fait bu nekkee kenn sax au moins nga xam ne kii da koo bëgg et tout ça, mais xam nga rek maanaam loolu xam nga doo wóor déjà.
yaruñu leen.
Man xam nga ne kii boo ko bàyyee ginnaaw mën na def naq su dul noonu, parce que da ngay naan kii peut-être tàmm na ay différents parfums, donc day bëgg parfois soxla boppam si côté bi, côté bi, côté bi. Mais bu fekkee jigéen boo xamante moom erreur la boo xamante après loolu jàll na normal, amul problème, loolu amul problème, amul problème, amul problème.
Dégg nga kii ne ma amoo mu bëgg nga rafet ngool yi, maa ngi jégalu, mais c'est que fi ma circonstance moo ko waxee la, dama ko wax koo xam ne sa biir famille la nekk quoi. Su ma ne koo xam ne sa biir famille la nekk sikk ak moom day mel du doon dara, mais dama lay wax terme bi nga xam ne moom mooy terme bi gën a approprié. Maa ngi jégalu fekkee terme bu dafa xaw a diis quoi, ami Collé yëgale.
Waaw.
Sa ngool li bala yëgale.
Dafay diis moom. Non, xalaat da lay sonal. Allahu akbar, loolu xalaat rek da lay sonal. Yee, mais bu fekkente ne benn la boo xamante ni benn jaajaan affaire yi nga xam ne kii mooy loolu, mais yooyu noonu ay ancien débat, loolu am loolu ñi ko mën a dégg bëriwul, ñi ko mën a dégg bëriwul.
Moo tax ma ne la circonstance dafa bari, circonstance dafa bari. Y a des choses qu'on peut tolérer, mais y a des choses qu'on n'acceptera jamais. Lu la wax rek, parce que dara gënul naqari si àdduna.
Waaw, ki ne Yàlla bu mu mus a ëmb sax.
Ah.
Ki ne Yàlla bu mu mus a ëmb, bu mu mus a ëmb.
Non, kooku bu ëmbee àdduna bu tukki la. Bu ëmbee ba yooyu yëpp ngeen commencé koo xam, maanaam ay doom dañuy am xas. C'est ça le problème. C'est que parfois gis nga booy takk jigéen, le problème qui se pose mooy pas yow kese de, mais sa doom yi. Y a plusieurs facteurs. Am na ñoo xam ne nag antan nañ loolu, mën a yar seen doom yi si loolu. Man moom lu doomu aadama mën a mel, su fekkee bëgg naa ko, Yàlla boole ñu. Mais bu fekkee ne cas bi ma wax sànq, bu dee du cas boobu noonu, Loolu mën nañ ko gérer.
Moom galon yi.
Loolu benn problème, mais cadre Zembere, loolu am na waga yoo xam ne duñ ko nangu.